Waaye musuma woo ne ma sama dégg ak diw wax ci, te ku ma sama seq moom dara damay wax na sama dégg moom wax ci, ngir lañ seq ci ak bokk ak cër bi ma ko jox ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Ndax soxna Asta maak moom ñoo bokk benn baay, ma féete ko ci wàllu googu, mu téyel ma koy nangu na maa ko féete, ma jox ko orma ji nga xam ne mooy orma ji Sëñ Tuubaa moom, te mënuma ko ñàkk jox ngir damaa jaayante ak Sëñ Tuubaa, ma jox ko, ñu seq ko di ko dox. Njaboot gi nag ngi nii di déglu sa kàddu, ànd ko Sëriñ Fallu mi ngi seen wàjjur, ñu ne ci sa gannaaw na seen wàjjur nee woon ci sa gannaaw, na Sëriñ Ibra nee woon ci gannaaw Sëriñ Basiru. Ndax Sëriñ Ibra gannaaw njureel gi ko Sëñ Tuubaa doon wàjjur ci moom, leneen lu mu doon lu ne Sëñ Basiru ko ci féete ba ñëpp xam ko. Loola moom la Sëñ Basiru, Sëñ Moussa Basiru téye woon sa ñaam, yow mi moom ko téye. Ndax ba mu jógee ci daara ji ñëw, kam njëkk a nuyu ci mooy Sëriñ Basiru, sa néeg la ko yenn, na ko dama yenn ci moom. Ngir seq loolu mooy dox ba àdduna egsi fii. Damaa wax ne ma Sëñ Moussa moo ma bëgg la bëgg boppam, waaye maa bëggal sama bopp Sëñ Muntaxa. Waaw, loolu moom la doon doxe ba bisu tey bii. Kër gi, waa kër gi nga xam ne mooy jëmmi kër Sëñ Basiru yi, noonu lañ téye Sëñ Ndaam ci lépp ak ku bokk ci kër gi noonu ko téye. Waaw, Sëriñ Moussa di doom joo xam ne Sëriñ Moussa mi waajuram jëpp sëriñam da ko santoon ci Sëñ Ndaam ak toppatoo ko ak téye. Loola Sëñ Moussa lam ca war a def lépp def na ko. Mos sa ñoo ko Sëñ Ndaam ci dara lu mu yëg ne ittee Sëñ Ndaam rek mu taxaw ci. Te loolu dara waralu ko lu weesu